Noonu la sama
Wally Bambey ak artiste bi Sidi Diop.
Yaay ni.
Waaw, seet si na magam de.
Waaw, seet si na xaritam.
Waaw, dëgg la.
Seet si na ko oyof ko baax.
Baax waaw.
Mi ngi toj dëkk bi de.
Ndeysaan. Non, xool, mais xool ko ak taxawaay bi. Nee na xoolal, nee na.
Mais yuuxul bopp man borom kër moom. Mais maa ngi doog a xam ne borom kër bi yow ndeke yaa ko dàq waale.
Waaw.
Non, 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 borom kër fi nga ko teg kenn mënu ko fa teg. Loolu amatu, mais ñëw.
Waaw.
Borom kër wat na ni yu ngeen di gën mbar bu di kaw sëñ borom kër ni ngay day.
Ay waay sama. Ay waay sama.
Liggéey nga am liggéey dépense du la waaj ni mbër mu ñàkk Saa boo xëyee dem jàkkaaroog moom ne ko woo sax.
Waaw.
Téere daaw harmonie waay.
Waaw.
Léegi nag.
Oui.
Léegi nag je lance un grand appel à mon grand frère, muy Wally Ballago.
Waaw.
Dama bëgg nag nga recevoir Wally Bambey.
Correct.
Te man xam naa ne bu ma la ko waxee da nga koy def.
Da koy def.
Ma bëgg nga recevoir Wally bu Bambey. Parce que nag bëgg dafa fort.
Dëgg la.
Te it woykat yi bari nañ ci àdduna. Mu sute ñëpp ne yow yaay idolam, yow yaay référence am. Nga neex a bëgg nag loolu. Dama bëgg nag nga recevoiral ma suma rakk ji muy Wally Bambey. Bawol képp nekk ci ginnaawam di ko bëggee. Mu bëgg la rek nag te Yàlla.
Yaa ñàkk ñaan.
Stylam jël léppam ne yow lay roy, te woykat yi bari nañu. Damaa bëgg nag mon frère. Man dinaa la woo téléphone, dinaa woo Ndiogu, dinaa woo ñoom Dogo.
Ndeysaan.
Nga recevoir suma rakk.
Ndeysaan waaye Sidi yaa gore waay. Yaa gore.
Loolu moom bu ma la ko waxee.
Sidi, Yàlla sa jàmm yàgg. Yaa gore waay.
Ndax xam naa ko.
Ndeysaan.
Xam naa ko, nga nekk tamit ci këru nit ku baax muy Bastion. Waaw, nga nekk ci këru nit ku baax muy Bastion.
Ndeysaan, dëgg la.
Maa ngi gis affaire bi, mais man xam naa ni noo Wally bu gisee vidéo bi dina la recevoir.
Ndeysaan, incha Allah.
Nga dem këram, nga toog ak moom, nga waxtaan ak moom, nga dénk ko sa bopp.
Yaa gore.